بسم الله الرحمن الرحيم.
Dama ko tëboon mu di Limaamu Shafii la ñu wax ne mooy mujaddidu téeméeru ñetteel bi. Kooku mu ngi bokk ci giir Banu Abdul Muttalib. Imaamu Shafii moomu mooy imaami way farlu ñi, mooy royukaayu ulama yi nga xam ne dañoo jëfe seen xam-xam. Kenn la ci awliya yi gën a màgg ñi xam Yàlla, kenn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu diine ji, sharia. Mooy alimu Quraysh ji nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daanaka junj ne ci ay xadis, ñaari xadis ñu wuute ay riwaaya bi nee ñu nee na dafa ne: laa tasubbu Quraysan fa inna alimaha yamla'u tibaq al ardi ilman. Bu leen ŋàññi mukk Quraysin, am nañu aalim boo xam ne dana feesal diile suuf yi ak xam-xam. Ñu ne moo di Limaamu Shafii. Ñu ne dafa ne: rahimallahu Quraysan fa inna alimaha yamla'u tibaq al ardi ilman. Yàlla na suñu borom yërëm Quraysin, am nañu aalim boo xam ne dana feesal diile suuf yi ak xam-xamu, mu di Imaamu Shafii radiallahu anhu. Imaamu Shafii waxtu wi muy génn àdduna, taalibeem yi ko gënoon a jege ba ñu agsee, kenn ku ci nekk misaal na la na ngay mujje, te la mu waxoon dara dañu ca. Ni mu waxee woon kenn ku ci nekk fa ngay jaar. Imaamu Shafii di nit koo xam ne Yàlla daf ko joxoon xam-xamu xikma, jox ko xam-xamu sharia, jox ko xam-xamu xaqiqa. Mu doon ku yéem doomu aadama yi. Waxtu wi nga xamee ne am na 15 at la ulama yi nga xam ne ñoo ko doon jàngal ak ñim jamonoonteel ñëpp def iqraar, wane ci ne nit la koo xam ne ki dafa war a toog ñu di ko fekk si lu gàggal nit ñi di ko ko laaj, mu di ko misaal, di ko tekki. Bu mu jógee dem na jàngi ci imam Malik, 14 atam la am booba, fekk na mu wattu Muwatta bu Malik. Ay kéemaan xaw na digganteem ak Malik yoo xam ne waxtu wi laajul nu waxtaane ko. Waxtu wi nga xamee ne mokkal na Xijaaz ba dem Iraq. Xam ngeen ne Iraq réew mu yéeme la woon, ndax bi nga xamee ne grec yi dàq nañu ulama yi nga xam ne ak falasifa yi nga xam ne wasani yoona lañu, biñ ñëwee Kisra moo leen recevoir, maanaam biladul Faris, Iran. Léegi ba ñu dikkee nga xam ne Iran njaxasum ay nit la, ñii nga xam ne dañuy wax làmmiñu maanaam syriaque, moo di siriyaan, ñii làkk abraan, ñii làkk loxo Inde, ñii làkk arab, ñii làkk langu Iran ak yeneen i xeeti ajam, ñëpp fa daje. Nga xam ne li fa nekk ci ay confession, maanaam ay pas-pas, dañoo bari bari goo xam ne ñoom nekk nañu nit ñooñ dañoo tàmm ndax yàgg a tàggatu ci werante ak weddi ak indi ay lay. Nga xam ne ñi fa daje ci ñu nekkul ci diine lislaam te lakkale ba jéggi dayoo, dañoo doy waar. Nga xam ne majjoos yaa nga fa, zindiq yaa nga fa, shu'ubi yoona yi nga xam ne dañu ñu di fexe lislaam a nga fa, zaradist yoona yaa nga fa, maanawi yoona yaa nga fa, mazdaki yoona yaa nga fa, rawandi yoona yaa nga fa, muqannauna yaa nga fa, xurami yoona yaa nga fa. Ci biir ñi nekk ci diine lislaam itam, chia yoona yaa nga fa, xawaarij yaa nga fa, qadri yoona yaa nga fa, murjia yaa nga fa, mutakallimoona yaa nga fa, mu'tazila yaa nga fa. Limaamul Buxaari ba mu fa ñëwee te ñu déggoon xam-xamam bu doy waar, dañ ko fexeel fexe yoo xam ne dañoo tànn 100 yoo xam ne ñoo fa dàq werante, gën faa mën a lay, ñu tànn ci seen biir 10 ñoo xam ne dañoo seet 100 xadis, 100 xadis yooyu ñu jaxase ko, fab isnaadu kii jox ko matnu kii, fab matnu kii jox ko isnaadu kii, walbati mutuun yi, walbati isnaadaat yi, dajeeg moom ñoom 10 yooyu, kenn ku ci nekk dal di génne li nga bindoon, 10 xadis, diw nee na, diw nee na, diw nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam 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 ba mu àgg. Mu ne la man de xaw ma xadis boobu, nga daal di tëb ci beneen xadis ba sa 10 xadis jeex, keneen randi ko randu su wax ba sa 10 xadis jeex, boo wax rek mu ne la man de xaw ma loolu. Ba ñu àggalee mu dellu ci ka njëkkoon a tàmbali ne ko yow sa xadis bi nangam ak nangam la, isnaad bi nii la, diwa solo ci diw, diw solo ci diw, diw solo ci diw, diw solo ci diw, ba diw solo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi lii la wax, nangam ak nangam ak nangam la wax. Ba loola sottee ñi soog a xam ne nag kii daal imaam la joo xam ne jéggi na dayoot, te seen xalaat yi, seen werante yi, seen xam-xam yi, seen jaxase yi, seen lay yépp féetewu ko fenn, ndax li mu xam daf ko xam-xam gu wér, te xam-xamam dafa yaatu ba dajale lépp. Ñu soog a nangu nag topp ci gannaawam. Naka Limaamu Shaafi bu ñu fay ñëw dañu dégg mbiram moom nag, ni ko Yàlla dimbalee fekk na ñi nga xam ne ñoo fari kilifa ci xam-xam ñëpp dégg nañ ko bay yéeme. Naka Bishrul al-Marisi moom nga xam ne ci mu'taziloona yi la bokk, ku yéeme woon la ci bari ay lay, ba ñu ne sax waxtu woo xam ne defoon naag munaasara, maanaam boo discuté woon ak seytaane dana ko not. Bokk na ci ñi nga xam ne wax nañ ci ñoom loolu. Bishrul Marisi bi nga xamee ne Ulama yi daan jaxasoo moom jaaxal na leen ci ay lay ba dana nekk ci loo xam ne sax jubul, waaye ay layam ak kenn mun la wax ak moom tax na ñu dem di ko tawat Limaamu Ahmad ibnu Hanbal, mu ne leen muñ leen, léegi mu léegi nga gis alim Quraysin bi ma gisoon ca Makka lee mu ñëw, bu ñëwee yooyu yëpp dana dañ. Bi nga xamee ne nag Imaamu Ahmad ibnu Hanbal jox na leen benn téere boo xam ne Shafi oo ko bind, biñ ko jàngee, biñ ko yëree ci guddi gi, ci ëllëg si biñ ñëwee dal di ndëkk nag Bishrul Almarisi dal di ko teg ay masala yoo xam ne biñ ko ko joxee rek dafa dal di ne kii ne du seen wax, kii waxi benn waay la bu nekk Makka, genn wàllu xel yi waa adduna moom la ko Yàlla jox. Ñu xam ne Shafi'i moomu mooy ki nga xam ne ku xamoon suñu borom la, ba xam nee na 16 at ngi nii musuma lekk ba suur, musuma giñ mukk ci Yàlla, moo xam li may wax dëgg la wala lu mu mën a doon, musuma it wax loo xam ne du dëgg, musuma itam regg bu dul benn yoon laa mas a regg daal di koy wacc fi saasi. Mu ne ndax regg day diisal deret, day tàyyoo leen nit, day yulli ay cër, day wàññi leeruk xel, day tax nit tàyyeel jaamu Yàlla. Mu di nit koo xam ne ay kawtéefam kenn mënu laa wax na mu demee.
Shafi ci boppam waliyu mag la woon. Bi mu fi jógee, kenn ci gaa yi Yàlla yi ci ñu doon xaritam gis nañ ko. Bi ñu ko laajee na nga def ak suñu borom, mu ne suñu borom daf maa gërëm ba teg ma ci njoowaan wurus ñu di ma joow. Shafi moomu ba mu amee ci bàmmeelam 600 at, beneen wàllu yu ñuy wax Cheikh Abdul Wahab Sha'rani gént na gis ko mu di ko yedd, mook ñi muy jaxasoo di ànd ak ñoom di jaamu Yàlla. Yéen de li ngeen ma def, xam ngeen ne maa ngi sama bàmmeel bii ñu tay ma fi, du ma jógati, du ma jaamooti Yàlla, defatuma wenn yiw. Ngeen xam xel ne mëntumaa jëf ba noppi ngeen fàtte ma bañ maa ñaanal. Jëf ngeen loo xam ne lii dégguma ci seen jëf jii de, rafetlu ma ko. Ba ko Cheikh Abdul Wahab Sha'rani waxee, kenn ci sëriñam yooyu am na ci ku ko fekke woon, beneen wàll yu ne ah déedéet, ku mel ne diw de Limaamu Shaafi du ko yedd, xëy na mbiri gént la rek. Moom ma may weddi woon waxi Cheikh Abdul Wahab Sha'rani jooju, ci ngoon si rek ci guddi gi mu daal di nelaw, gént gi Shaafi mu ne ko Abdul Wahab wax na dëgg, man maa ko wax, sàggan ngeen lool ci sama xàq, te li ma feeñal ci yoonu Yàlla ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leeral seen jëf ba ngeen topp ko ba suñu boroom bindal leen jëf yu màgg a màgg. Xàq jooju jéemu leen koo seet ba ñaanal wala ngeen defal ma dara, sàggane ma bu yàgg ba tey. Maa ko wax, boo demee na nga ko wax sa xarit yëpp ne leen maa ko wax, maa leen yedd, yedd naa leen, yedd naa leen. Ñu ne kon ki fi jóge ku lott la, ku loru la, ku bëgg ko fàttali la, ku bëgg ko fàttaliku la. Kon ki fi nekk te jóge bi fi moom, nga xam ne fii mu nekk mën na te xam na, sàggan waru ko. Balay mujj di ko ñu tayle ci bàmmeelam, dootu jëf, dootu wax, war naa farlu léegi. Fasut uxayya wasbatal usudi lima bihi tuxiitu lil xasudi. Borom itte mooy kay àgg ca àgguwaay ba nga xam ne ku fa àgg da ngay xettlee, ku fa àgg ku dox ba daje yow ci yoon sax suñu borom jox ko texe bu dul dañati mukk insha Allah.
Mu am njëriñ ci jullit ñi, léppam am njëriñ. Ñi nga xam ne bi Limaam Ahmad, bi Limaamu Shafii nelawee, bi ñu ko ko waxee dafa ne rahimallahu Shafiiya kaana kashamsi li dunya wa kal afiyati linnaas. Boo seetee da nga xam ne ñaar ñi amuñu wóotaay ci kaw suuf, jant bi amul wóotaay ci adduna, afiya it amul dara lu ko mën a wecci ci nit ñi. Kon Limaamu Shafii dafa nekkoon jullit dëgg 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 dëgg. Mu mel.